Kii nag moom xaw ma nan xasida lañ koy wax.
Am na ñu woowoon fan yële passé.
Da doon wax ak seen soxna, mu gëmloo ko ni ko sëtub Sëriñ Mourtada Mbàkke laa. Mu am ci moom confiance, ñu dem déglu seen waxtaan. Léegi bi ñu bëgg a def émission bi la am ndekk deuxième partie, am na lu xewaat ci mbir yi, mais ñu dem déglu ci première vidéo bi te dellusiwaat.
Ci dara xamal ni Thierno Wakana jaaxle na trop. Benn xale bi jigéen boo xam dafa ma message woon sama TikTok, message sama lu ma huit fois, tontu ma ko ba yónnee ma numéro. Mais bi ma nee man la sëtu Serigne Mourtada Mbacke, ma ne ci laa ko ñemee. Mu wax ak man ba ni ma daf maa bëgg, ñuy bëggante ba mu fexe ba waxtaan ak man appel vidéo. Dëgg la, nangu naa ko. Ndekete dafa enregistré sama appel vidéo. Boobu léegi moo ma ci chantage, di ma laaj ay xaalis yu dul jeex. Man Thierno Wakana jot naa ko yónnee 5000 et quelques dollars. Actuellement nii, bërki démb yónnee naa ko 2000 dollars, démb yónnee naa ko 2000 dollars, tey jii 5000 dollars la ma doon laaj te mënuma ko. Keroog yónnee woon naa ko 1000 dollars. Wax dëgg Yàlla, dat yeeg lépp a ngi nii, moom jëmmam moo ngi nii. Ngeen ñaanal ma Yàlla. Porté naa ko plainte, moo góor yi topp di ma woo ñëpp ñi mu ci àndal, porté naa leen plainte. Mais ngeen ñaanal ma Yàlla musal ma ci moom, ndax wax dëgg Yàlla sonn naa, jaaxle naa. Moo ngi nii, boo ko gisee da ngay naan kii ku yiw la, mais bokk ci Sëñ Mourtada Mbàkke tamit da di ko mbubboo di def lu bon. Bàyyil Cheikh Mouhamadul Mourtada. Gis ngeen ko nii, jëmmam moo nekk nii. Gis ngeen jëmmam moo nekk nii. Wallahi asim, actuellement nii yónnee naa ko 5000 dollars, naa leen wan dat yeeg yëpp. Moo ngi may santas nag, man ragalatuma ci dara. Fu ko neex nee naa ko partagé, defal lu la neex, mais yóbbu naa ko ci yoon. Amérique moom dëkku yoon la. Moom ñim ci àndal ñëpp porté naa leen plainte. Wax dëgg Yàlla, man damaa jaaxle, damaa sonn instant bi. Gis ngeen dat yi moo ngi nii. Bii laa ko njëkk a envoyé, bii laa ko njëkk a envoyé. Bii moo ngi nekk 1000 dollars, 25 mars laa ko njëkk a envoyé 1000 dollars. Yéen a ngi gis. Gis nga fii lay waxee ni ma daf maa xam. Fii la may yónnee message mi ni ma daf maa sopp. Yéen a ngi gis, tontuuma ko première bi, deuxième tontuuma ko, troisième tontuuma ko, quatrième tontuuma ko. Yéen a ngi gis, stop, envoyé ton numéro, tontuuma ko. Gis nga fii la ma yónnee numéro, tontuuma ko. Mais fii laa ko ton, fii laa ko ñëwee. Bi ma nee moi c'est moi Fatima Lo, bi ma nee c'est moi Fatima Lo, petit-fils de Cheikh Mourtada, ndekete yoo boobu daf ma bëgg a nax rek ba santas ci trian rek la nekk di dox. Yaa ngi gis bii nii, bërki démb la, le premier mai envoyé naa ko 2000 dollars. Yéen a ngi gis fii nii tamit, le 3 mai bii passé démb envoyé naa ko 2000 dollars. Mais sonn naa nag actuellement nii, na dugal sama vidéo, na def lu ko neex, mais yóbbu naa ko, porté naa ko plainte police. Sonn naa, tàyyi naa. Incha Allahu rabbi, ragaluma ci dara. Wax dëgg Yàlla, li may santas ëpp na. Actuellement bisu tey bi moo ngi may laaj 5000 dollars. 5000 dollars la may laajaat tey, munuma ko, munuma ko. Moo ngi nii, te soo gisee da nga naan kii ku yiw la. Man musuma koo teg bët, musuma koo gis. Yàlla mi ma tim seere na ko. Ci internet bi rek laa ko gisee woon, ci TikTok bi rek la ma message sonal ma ba am sama numéro. Ndekete yoo boobu daf may santage. Man Thierno Wakana nag maay wax ak yéen, sonn naa, taay naa. Képp koo xamante ne si mus nga gis sama vidéo nag, ma ñaanal Yàlla kii suñu borom attema ak moom. Amérique dëkku yoon la. Sonn naa, taay naa, dama dem ba mënatuma ko yónnee benn xaalis. Démb yónnee naa ko 2000 dollars, barki démb yónnee naa ko 2000 dollars, tey jii ma ngi may laaj 5000 dollars, munuma ko, taay naa. Wallahi asim, dugal sama vidéo, defal lu la neex, mais naa la topp ci yoon. Yàgg mbo am na ay góor yu ma si jotowoo, ñoom ñëpp maa ngi ak seen numéro ak seen liñ jot a wax ak man.
Voilà, mi ngi noonu. Kon lii mooy li nga xam ni moo doon def tour ci réseaux sociaux yi. Am na ñu bari ñu ko gis. Gannaaw bi sànq la ñuy jotaat beneen vidéo muy def ab leeral. Ndeke soxna si mu taf naam, soxna soosu existé na, sëtub Serigne Mourtada Mbacke la, waaye dëgg daf ko tooñ. Du sëtub Serigne Mourtada moo nekkoon ci ginnaawam, mais ki doon def caay-caay gi moom bu boo woon sëtub Serigne Mourtada. Ñu dem dellu siwaat.
Salaamaaleykum wa rahmatulah. Sénégal yi, maa ngi leen di nuyu baax, di jéggaluwaat, di tuub. Boo gisee sànq vidéo bi ma dugaloon, ma supprimer ko, ma ne woon xaaral, dafa am lu may xaar. Soxna si si boppam dafa ma contacté, mooy soxna Fatima Lo ci boppam. Ndakete ki ma doon waxal da doon jël turu soxna si ak ay photom di ci utiliser, di ko utiliser. Ma jàppoon ne soxna si la, ndakete du moom. Soxna si moo ngi nii, ci la ma gën a yónneewaat ay photom sax pour ma xàmmee ko. Musuma dégganteeg moom, wax dëgg Yàlla. Benn ñaareel ba it musuma koo jot, wax dëgg Yàlla, musuma séq ak moom dara itam. Man maay jéggalu, day tuub. Dafa am koo xamante ne si da doon utiliser ay photom ci turam, ma jaawale leen nag, wax dëgg Yàlla. Mais ginnaaw bi ma jotee soxna si, ci laa tuubaat bu baax a baax tey jéggalu. Képp koo xamante ni si gisoon nga vidéo bi ma dugaloon sànq def ci soxna si, na nga xam ne dañ maa trompé. Ginnaaw soxna si nangu jéggal na ma ko te Yàlla tax, wax dëgg Yàlla, ndax ki ma trompé ay photom la doon jël di ko utiliser. Loolu lekk la ma raye woon. Mais moo ngi nii, dafa jël photo yi soxna si doon ko utiliser, da doon utiliser photo yi soxna si, mais ndekete du soxna si. Maa ngi ciy tuub bu baax a baax. Képp koo xamante ni si rek gisoon nga vidéo bi, na nga xam ne dama jaawale. Waaw, waaye ndekete sëtub Cheikh Mouhamadoul Mourtada bi moom la doon jël ay turam di ko mbubboowoo. Waaw, waaye soxna si ci boppam, ginnaaw bi la ma contacté ba ñu déggante, am naa ci kersa lool nag, di ko tuubal bu baax a baax. Soxna si Loo, ñoo ngi koy tuub baax, soxna Fatima Lo Ibnu soxna maa Ami Mbàkke ak Sëriñ Xaadim Lo ci Touba. Maa ngi jéggalu bu baax a baax a baax, di jéggalu bu baax a baax a baax, di tuub, wax dëgg Yàlla, ndax ni nga ma ko nangulee it bu la neexoon.
Voilà, mi ngi noonu. Kii Omar, waa ji victime la ci biir victime gi mu doon, mu tegaat keneen victime, muy sëtu sëñ Mourtada boobu muy wax. Maanaam moom ci jaaxle gi mu jaaxle ci la jël publier photo bi. Ndekk ki doon defuk caay-caay moo jël photo soxna soos utiliser ko ak turam. Xam naa ni moom ki ko nax xam na ko, moom mii xam na sëtu sëñ Muntaxa, sëñ Mourtada boobule. Ndax naïveté yëggul ci xamanteeg nit à travers réseaux sociaux ak fu mu mën a doon rek, nga photo li ci sa tubéy wala nga vidéo li ci sa tubéy yónnee ko. Waaw.
Waaw, comme li ñu tàmm di ko wax naan net bi netul quoi.
Waaw.
Waaw, surtout faux profil, loolu lu yomb la quoi. Utiliser ay photo jàmbur, image yu jàmbur, di wax ci Turam. Loolu moom lu yomb la.
Si.
Léegi nag man li ma jaaxal mooy booy bi niveau bi mu ne man, parce que loolu tax ma laaj la sànq fan lay waxee. Aux États-Unis. Kon booy bi min na technologie yi.
Waaw.
Parce que foofu boo fa nekkee yàgg fa, di nga min lu bari ci ni technologie yi di doxee. Déjà bu la kenn ne sur Facebook wala fenn man la diw wala diw, pour man balaa ngay seq ak moom joxe xaalis ak yónnee, mais war nga sax jéem a xool lan mooy vraie identité am. Soit ngeen seq wootante téléphone, mu jox la numéro mu nga woo ko, ngeen am yoo leen seq ci biir waxtaan am déet, parce que ku wax rek dina feeñ. Nit mënul na but ci ay wax. Waaw, surtout bu wax ji commencé bari rek, yow boo amee xel di nga xam ni ki waxam lii moo ko tax a jug ak lii moo yëkkati wax ji. Léegi nag beneen bi tamit, imprudence bi mu am mooy bo man maa ngi ci booy bi doon wax ba léegi.
Waaw.
Mooy benn naïveté am egg na ci ñu mën ko nax ci kon, mais naïveté am sax poussé na ko ci mu utiliser sax, maanaam mu gis photo bi rek jàpp ni kii doomu Serigne diw la, ba tax sax moom mu jël photo kooku exposé ko.
Waaw, noonu den na ko ignorer, mais bi mu ne ko mën na diw loo surtout si Mourtala, après ci la ko ñeme.
Waaw, ci la ko ñeme.
Moom la def ci profilam.
Mais loolu rek doyul. Waaw, pour man booy bi dafa naïf, loolu rek doyul. Parce que àdduna tollootul foo xam ne tey jii nit danaa ñëw na la diw, waxuma la sax sur internet, mais présence physique rek, nit bu ko ñëwee am sa kanam sax ñëw taxaw di wax. Kooku war nga mën a tey ci moom, parce que jamono moo toll foofu, du nekkul ni da ngay méfiant de trop, mais foofu la àddina toll. Maanaam li la lu mu la jege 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 jege, yow nga am maytu goo xam ne tey jii war nga ko maytu, parce que mën na la tromper de bonne foi, parce que gars yi pour ñu mën la dóor dañuy gagner sa confiance.
Si.
Parce que nit ki li mu gën a bëgg ci lañ koy naxee. Nit ki li mu gën a bëgg mooy lan? Njabootam, sëriñam, alalam. Seetloo ñi ñuy nax ñu bari ci ñett yooyu la leen di jaaree. Mais tey ji ak fi àdduna bi toll tey, gis nga ay victimes yi yàgg daanu ci lu mel noonu. Tey jii bari na ci tey muy yow di man ñoo xam ne day am ay tentation da lay woo di la gëmloo yoo xam ne tey jii, mais il faut donner du temps au temps. Bi ñuy liggéey ak Mbagnick, loolu Mbagnick daanoo, il faut maanaam nit ñi bul yàkkamti, même bu la nit diggoon sax ay millions, bul yàkkamti jot ci millions yi. Faut parce que loo bàyyi temps bi dem rek, après yow di nga dem ba xam lan mooy lii maanaam. Mais bu dee di tic au tac woo na la rek, da nga war a réagir. Loolooy indi nga jël sa xaalis yëpp xëpp ko ko. Mais tey jii wax nga ma dara. Léegi dama lay jox temps. Bu ma bàyyee temps bi dem rek, dinaa xam ni li nga may wax dëgg la ci yow.
D'accord.
Wala du dëgg.
Macha Allah.
Mais waruma dégg teel rek ni damm na, surtout que xaalis nga liggéey ko ak somme yi mu joxe du ay somme yu tuuti.
Macha Allah.
Comment il a fait nag pour mën di yëkkati somme yooyu di ko jox benn nit à répétition, maanaam di ko tegle? Bu doon benn yoon ñu mën nañ comprendre, mais da ko jox joxaat ko.
Aywa.
Lan moo xew si seen diggante? Loolu tax nag lii moom war na ci mën a jànge ëllëg bañ ko dal.
Macha Allah Omar, jërëjëf. Suka waa ji de préparé ne psychologiquement ay famille ak xaritam, ndax xam na ni moom vidéo bi tôt ou tard dina génn. Tee na teewul nag, nee na ma bu ko neexee, waaye daal moom xam naa def na vidéo moom.
Son bu lii dafa doy waar de. Salaamaaleykum.
Waaye jigéen la de, jigéen la de.
Waaye salaamaaleykum, maaleykum salaam rek nga génne li nga yor, génne ko, taxaw ko di ko mu ngi nii xoolal.
Jigéen na ko def de.
Am na loo xam ne yow tamit nit da ngay même loo ne cey.
Jigéen.
Mais jigéen capable na, mais am na loo xam ne capable ko ci yenn yi. Moom moo am na, moom moo def rek li mu ko, ndax nit ki bu la nee mën la sëtu Sëriñ Touba, même sëtu Sëriñ Touba war nga koo woon say kii.
Sëtu Sëñ Tuubaa.
Bu ne ko sëtu Sëriñ Touba, sëtu Sëriñ Touba la.
Murid la, dafa gëm Sëñ Tuubaa, bi ne ko man la sëtu Sëñ Murtada rek.
Man la sëñ, man la sëtu Sëñ Murtada tamit nga jël.
Murid yow xanaa xamoo murid bu dëggal.
Murid bu dëggal.
Bi ne ko man la sëtu Sëñ Murtada, fàtte na.
Sëtu Sëriñ Touba, mun na sëtu Sëriñ Touba li di jigéen nga jël say kii, waaye Yàlla ni ko am salaamaaleykum mi ngi nii. Am na loo xam ne nag sama bu doo ko defee Déedéet, même boo nekkee taalibe, nekk taalibe, nekk taalibe, sama doomu sëriñ dina ne ma lii lii nii la def ko.
Yow xamoo ko dëggal xanaa xamoo Non, ndaw si ni waxu ko loolu rek, mu xam nga lu mu ko convaincre.
Waaw.
Ko am message di ko message.
Waaye doo ma bàyyi yow it nag.
Léegi pour mu faale ko, mu ni ko man la.
Sëtu Mais tamit ba tey Mais ba tey nag loolu mu def ko noonu.
sëtu Sëñ Murtada. mu doog koo faale.
Am na nag yow loo xam ne nag du ko ba pare bi mu ko njëkkee sa chantage, waru ko woon a yónnee xaalis. Waru ko woon a yónnee xaalis, foofu la defee erreur.
Ok.
Waru ko woon a yónnee xaalis, mu waxaat mu yónnee ko waat xaalis, ndax bañ mu wane bagage am yi, moom moo ko woon. Su ko woon woon du ko kii de. Man de blâmer naa ko moom ko góor ki.
Ku góor.
Ñoom ñaar ñëpp blâmer kii baaxul wax dëgg Yàlla, ndax dafa déguisé wu ci kële nga xam ne mooy doo surtout Sëñ Muntaxa bi, kooku du moom. Ba pare mu jëw mu ñëwaat moom mi nga xam ne moom mooy waa ji ni defaat naa erreur, ndax kooku du moom. Mu defaat loolu, mu ñëwaat waxaat ni lii la ma def, lii jox naa ko ñaari yoon xaalis, moom la neex de, te dina ko génne.
Dina génne vidéo.
Lay la ba mu woowaat ko.
Mais État Amérique dafa am kii de.
Ba mu woowaat ko, dina ko woowaat, dinañ ko waxaat fii incha Allah.
D'accord. Adja, ndek yoo toog muy dox yaatu na lool ci anam yu ne, ndax ndaw si bu ci amee lu ma 10 hommes, wax dëgg Yàlla toog muy dox la. Bu fekkee saa yu banque ni yónnee ma 1000 dollars, ñaata la bu la ko Modou waxee 1000 dollars, loolu xaalis la de.
1000 dollars, da ngay xool dollar bi fu mu toll rek.
Loolu xaalis la. Noo gisee histoire 3 millions la.
3 millions. Waaw. Kon dollar bi 300 la.
1000 dollars 3 millions.
Loolu bari na di.
Non, loolu matul lool.
Non, Dollar la Alaaji, du euro de.
3 millions.
Du 1000, de 1000 dollars.
Non, 1000 dollars dama ni bu nu xamee.
Bu dee dollar bi 500 la, est-ce que
Non, dafa ni 1000 la ko yónnee ak yeneen ñaari 2000.
Waaw, léegi 1000 dollars ñaata la?
muy 5000 dollars. 1000 dollars, waaw, bu dee dollar bi ci 600 la toll de, 600 000 la.
Ah, 600 000 la daal.
Bu dee 590, 590 000 rek.
Aywa.
Ça dépend. Mais liñ ci mën a jàpp rek mooy xam nga bés booy daanu moom cuune ngay doon.
Dëgg la.
Mais man, pour man, waa ji ko yónnee ay vidéo, gis na ko, gisati façon yu mel nii. Gis niñ ciy def nit ñi, gis niñ ciy toroxalee nit ñi. Site boobu ngay wax di ko bañ a tudd, chaque jour nga dégg ni yóbbu nañ fa nit. Chaque jour nga dégg ni nit ñëw na wax ko nangam ak nangam, daf ma photo, daf ma vidéo, wala dañ doon wax appel vidéo wala nangam ak nangam, ñu jàpp la ci. Man, pour man boog, nit booy wax ak moom te xamoo ko, war nga jël say précaution. Wax ja warul sax gudd. Même bu la nee sëtu diw laa, sëtu sëñ bi laa, wax ji warul gudd, parce que léegi dëkk bi àddina moo demee noonu. Da ngay wax ak nit autant am na ñu ko fi daan def, bëgguma leen a tudd di tooñ beneen continent, dañ lay woo. Man subir naa loolu ba sonn, damay toog sama téléphone sonné, ma xool mooy loolu. Mujj gi da ngay bloqué, bloqué, bloqué ba sonn. Te boo bloqué, bu nu paree wut beneen numéro woo la ci. Man, pour man daal, nit boo xamul miinoo ko miinu la, seen wax mën naa bañ a gudd. Waaw.
Macha Allah, mu ngi noonu Alaaji.
Waaw.
Li bétti di wax sax mi ngi may fàttali Assane dugaloon na ma ba dugal ma ci ay groupe indo yoo xam ne.
Non, c'est vrai.
Li bétti di wax nii dama ko doon dund. Waa ji su ma woowee appel bi, su ma décroché, mu simi tubay ji man ma ginnaaw.
Man yooyu dal na ma ba tàyyi. Am na koo xam ne moom woo na ma sax 4 heures du matin, xam nga 3 heures.
Mais kooku du wax de, da ngay woote, da ngay décroché rek mu simmee ko wala ginnaaw.
Du wax. Dem naa bu ma gisee appel vidéo du ma ko jël.
Yëpp Assane ma ci dugal nag groupe indo lu nekk dugal na ma ci Assane Mesere.
Waaw.
Alaaji.
Waaw.
Histoire bi dégg nga ko?
Waaw.
Mooy wax noonu, histoire bi dégg nga ko, waa ji nax nañ ko ci sëtu diw laa, mu doog a am yitte yu mu jox ndaw si. Xam naa nag relation bi ak génn gi dem na ba àgg ci simmeeku di yónnee, ba fi mu toll nii ci chantage la ne.
Mais waa ji, bon, man de il faut mu gën maa convaincre tuuti, parce que wax ji man dafa am lu ñëwagut quoi.
Lu ñëwut?
Waaw, parce que waa ji xam nga dafa wane photo ndaw si.
Yow loo indeegul, am na loo indeegul. Waaye lépp ñëw na.
Non, dafa wane photo ndaw si.
Waaw.
Daane ndaw saa ngi nii. Yaa ngi dégg, so doone ma ci ndaw si, ci photo rek la sukkandiku, am na lu ko ndaw si wan ba tax mu am lu mu wane.
Lu ko ndaw si wan?
Xanaa gis na ndaw si ci yeneen anam.
Est-ce que ndaw si naxu ko ba mu simmee ko def appel vidéo?
Non, mais nan la ko bënee tëb tëb rek nax ko noonu? Xanaa loolu nu nay feewut noonu quoi.
Ah Alaaji.
Surtout
Ah, yaa ngi dégg, lan la ko ndaw si wan ba tax?
Ah, bu ne ko man la sëtu sëñ bi de, xam nga ne kenn du wax sëtu sëñ bi naan ko yónnee ma nangam.
Mais ça.
Non,
Boo amee taalibe doo ni sëtu sëñ bi yónnee ma ko.
Dafa am foo xam ni Yegg ngeen fenn fi quoi, comprendre yegg ngeen fenn fi yàgg ndaw si.
Sëñ bi tey du ko woo naan ko yëngu ma naan.
Confiance dugg.
Xanaa doon ngeen wan def appel vidéo di xoolante di waxtaan. Xanaa nag boo gisee kanam googu di nga xam ni kanam gi ak kanamu photo bi du benn.
Et puis envoi xaalis bi day am trace.
Wala déedéet. Yaa ngi dégg, xam nga fi mu toll nii xel day ubbeeku.
Ci nan?
Est-ce que demuñu ba ci digg bi? Parce que le fait que beneen vidéo bi ñëw setal.
Kële la setal.
Xam nga, waaw, xam nga setal na ndaw Waaw, xam nga bon, nel rek ndaw si man naa damay bëgg yab ci photo ndaw si.
sëtu sëtu sëñ bi la setal. Non, moom moo wax ni sëtu sëñ bi woo na ko.
Moom waaw.
Ni ko kii moom la vrai.
Waaw.
Maanaam saa day dute ci waxu saa.
Waaw, xam nga
moom ay sëtu sëñ beeg yow.
Xam nga bon léegi xam nga tey yëf yi maanaam dugg na ci benn kàmb boo xamante ni bi mooy loolu. Dafa wane kii bi génnaat daal di wax ne da doon utiliser photo ndaw si. Mais man damay wax ne vidéo bu njëkk li tax moom mu doon def loolu mook ndaw si, xanaa ndaw si am na ci ndaw si confiance ba gis ko carrément ba xamanteeg moom, te bu ko gisee warta jaawale photo yi kanamu waaj, kanamu ndaw si ak kii bi.
Dara.
Yow, est-ce que kon déglu nga histoire bi? Nee na TikTok la ko contacté.
Waaw, même bu ko Mais bu ngeen demee
Après ñuy waxtaan ñoom ñaar.
Échangé nañu xanaa ay numéro perso.
bu ngeen demee ba séq
Ba ngay dem di yónnee xaalis.
Ba ngay yoon, waxuma yónnee xaalis de, ba ngay yónnee say bagage, dafa fekk ni am na lu ngeen séq loo xam ni moom it mi ngi lay yónnee Peut-être ay mbiram maanaam gis nga ko peut-être ba nga xam ne doo jaawale ne ay photo ma ngi ni, maanaam doo basé wu rek ci photo bi.
Li la mettre en confiance quoi ba nga def loolu.
Ok.
Xanaa pour relation boo xam ne nit ki mi ngi la te commencement bi yow da nga ne ku méfiant nga, jéem na la kii contacter faale woo ko, jéem la contacter faale woo ko.
Ignoré.
Yaa ngi dégg, finalement nga dem ba ci biir nga am ak moom relation, ngeen am relation, mu ne la man la sëtu diw, nga commencé am ak moom relation. Du dëgg? Ngeen am relation, relation bi versé wu ci mbirum caay-caay, parce que fa la relation bi jëm, parce que le fait que li ngay bañ mu génn ci bitti mooy ay vidéo yoo xamante bi am na.
Ok.
Du dëgg?
Si, waaw, si.
Léegi nag bu fekkente ni bi vidéo yooyu am na ba noppi bañ toll ci étape bi ñu toll nii, yow nga ñëw publier daal di ne damaa sonn, publier photo ndaw nga ne kii mooy ndaw saa ngi nii. Man pour man bi nga ne ndaw saa ngi nii koo xam nga may wax, waaye nga ñëwaat ne ma damaa juum, ndekete kooku da doon utiliser photo kii ba léegi kooku nga ma wax kooku mooy kan léegi. Léegi ndax da ngaa publier photo yi, affaire bi def boum, ñu ne la répareel, nga ñëwaat di réparer pour léegi affaire bi yëpp dakk lu jëm
Problème.
Waa léegi léegi foofu man est-ce que léegi mën naa laa woyofal mbir mi ba nga dégg bu dee bëgg nga maa dégg.
ci chantage ak
Animateur bi ma doon junj léegi bi may wax, moom jour bi ndaw si di capturer vidéo doon nañu waxtaan comme nii di waxtaan.
Waaw. Waaw. Waaw.
Mais premier jour bi njëkkee def appel vidéo ne dañuy takk rek ndaw si fekk capturer na ko.
Waaw. Waaw. Waaw.
Comme wax na ndaw si mu tourné vidéo caméra pour mu xool ko. Ndaw si ni ko noonu fi mu nekk moo xaw a lëndëm. Ci la ni kon bàyyil ba am temps après ñu jokkoo.
Waaw.
Léegi fekk ndaw si capturé na diggante bi waa ji simmee ko noonu mu yónnee ko vidéo bi nag ni ko am naa sa vidéo.
Waaw, loolu mooy li la animateur bi wax.
Léegi moo tax ma ne est-ce que du waa ji waa da
Waaye mën na am leneen lu nekkoon ca gannaaw lu jiitu yëf yi, parce que animateur bi du ne bëreet lekk summeeku.
non man wan na ma man war na ma vidéo bi.
Waaw, ma ne waaw, mais fi mu lay yem mooy li mu lay jox ci xibaar rek la indi ba confiance juddu ba muy summeeku ci kanamu ndaw si lan la.
Non man war na ma vidéo bi. Mën na ni ko léegi maa ngi lay woo léegi nag defal nangam bu ma woowee rek na fekk nga pare.
Yaa ngi de
Mu fekk muy dung. Léegi mu capturer loolu.
comprendre
Wala comprendre biti exemple nga wax ak nit ki ni ko préparé maa ngi lay woo.
sooy bu
Waa ji moom psychologiquement day jàpp bu ko woowee day jàpp ni kat surtout sëriñam bii da koy woo appel vidéo tey dañuy def lu neex.
Waaw.
Mais sooy bu
Fekk moom moo simmeeku.
Waaw, mais xanaa xàmme na ko laa wax man, xanaa dama ne moom
ñu ngi may wax ni aussi mais Sandiogou
Waaw, garaaw na, dafa louche,
xanaa xàmme na.
waa ji bu fekkee ni aussi ñoom jëfkatu ñaawteef yooyu des fois dégg naa dañ lay woo, buñ lay woo day fekk ñu teg beneen télé, teg
dafa louche kay.
Loolu laa lay wax.
beneen image di la koy yow nag bu fekkul nga ñaaw njort wala nga xam un peu ci technologie doo ci xam dara.
Waaw,
Waaw.
mais bu boobaa bu boobaa bu boobaa bu boobaa bu boobaa bu boobaa kanam gi ngay gis bokkut ak photo bi wala du comprendre li ma la.
Bu dee ku xees la mu tegal la ko xees, bu dee ku ñuul mu tegal la ko ñuul. Waaw. Li ci ëpp doo gis kanam.
Waaw, xam nga itamit xam nga photo koo xamante ne gis naa photo ak kanam.
Xanaa nag nit ki nag karaayisu na bañ wan ko ab kii rek
Yow sinap bii gisoo xale jigéen ni ñuy mel ak bu boo leen fekkee ñu toog.
mu ne dung.
Des fois sax dañ ciy monter bopp bu dul seen bopp.
Waaw, mais bu ci monté bopp bu dul seen bopp, bopp boobu la ñu war a wan nañu bopp baa ngi nii.
Waaw ne ko jombul.
Mais bopp bi mu ñu indil ñëwaat nañu bopp bi du bopp du kii boobu.
Non léegi Alaaji da ngaa indiwaat yeneen yoo xam ne moom dina seetaan émission bii. Te xam naa dina yow li nga bëgg a xam mooy ki mu doon waxal
Waaw, léegi nañu leeralal, ñun dañuy laaj. Waaw,
Dina ko wax.
nañu wan ay vidéo ma ki photoom wala lan la ko ndaw si yónnee ba mu yónnee ko
voilà.
Ba
boppam.
Waaw, ba tax mu def loolu.
mu am confiance boobu.
Léegi lan mooy kii bi quoi?
D'accord.
C'est que moo tax ma ne des na pour mu expliquer gën ñoo leeral.
Élément yi des na ci yow daal, des na ci yow.
Ah, waaw, non, dama ne mu leeral ñu, nañu leeralal quoi.
Mu gën ko leeral.
Parce que lan moo ci dugal ndaw si ba xam nga tey pour gën a seetal ndaw si, parce que sinon xel yi mën na daw tamit ne est-ce que nekkul ni da doon chantage dem ba ci biir
Question yi mu soulevé nii na ko indi. Waaw.
Mu tourné.
waa ji tegaat beneen carte boo xamante ne bi yaakaarutoon ni waa ji dina génne photo yi, capturé na ko. Léegi nag ñu nar a retourné waat pour jéem a defaraat affaire bi à l'amiable.
Mais ça mieux mieux xaalis boo koy envoyé di nga xanaa di nga ko envoyé ci turu nit. Dina am trace.
Waaw, tur bi mu ko doon envoyé ban tur la?
Waaw mais exemple comme suñu
Ah waaw waaw. États-Unis nekk anglais
Fan la ko
comme mais comme suñu
anglais ca yem.
doon envoyé?
non xam nga application bi mu wane mooy bi ñuy jëfandikoo fii.
Ah.
Léegi su fekkee nit ki da koo am ci numéro bu baaxul yónnee la ko nga filtré numéro bi nag.
Waaw. Waaw, mais ba tey mu joxe numéro bi xaalisam doon jaar.
Waaw, mais ba tey enquête ba du sori. Ba tey mën nañu am dina am na trace nañ mën nañ ko tracé,
Loolu compliqué wul. Waaw, am na traçabilité moom.
D'accord.
xam kan moo ko kii, fan la ko doon jëlee, ñen kan moo ko fi daan jël, somme yi nga xamante ni bi moom la wax.
Dëgg Yàlla. Waaw. Loolu yëpp. Waaw.
D'accord.
Comprendre nga am na yoo xamante ni bi
Ayca looy tëjee?
Waaw mais ngëm-ngëm bu leen ko bàyyi fenn rek bu leen épargner ngëm-ngëm.
Non non, man gëm naa saa moo am yu
Ndax
Non, kii nee na kii beneen
non moom gëm na dafa am
ndax man fi mu toll
ngëm-ngëm la yow waxul lool.
dafa am ay kii ah.
nii man fi mu toll nii fi ma tollu kër Cheikh Issa nit waroon na ma mënoon na maa woo rek ni ma man la sëtu Cheikh Issa rek ma sóobu.
Wan ma sa wan ma say wan ma sa kii ma nga wane.
Tëjal tëjal.
Non non man ma sóobu te fekk Cheikh Issa mi mu ci tudd moo tax.
Ah, déedéet.
Il faut ngeen xam ne ndaw si da ciy dugal man la sëtu sëñ Mourtala.
Ah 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 ah, déedéet, bul wax loolu mukk. Laa ilaha loo gëm-gëm
D'accord, waaw.
Kon boog booy kon léegi 77 250 16 61 la 77 250 16 61.
gëm am na yoo xam ne doo ci egg.
Pour
Pour bu fekkee li Assane di laaj nii, yi Sandiogou di laaj, mu indi laaj ñu ci ay leeral yoo xam ne bu ñu toogee fii moom question yi muy posé na ko mën a tontu. Ñu joxoon dig daje ba suba.
Assane son yi bu son yi booy Assane. Nee nga Sa Ndiogou Assane.
Waaw.
Yow.
Waaw, daa sax ci sama làmmiñ.
Ayca, merci beaucoup son bu Diop.